Jàngoro ji nga yoro la jaaxal, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Sëñ Abdou Khoudous Faye, xam-xam bi leer, mu xarañ lool te du naxe. Ndoxum siti, ballonnement, manque d'appétit, maanaam xiif jafe la lool, day faj hémorroïde, mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw, tension, estomac, perte blanche, prostate, fibrome, faiblesse sexuelle, maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw. Jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, sëñ Abdou Khoudous dina ko faj. Rab moo ci gaaw, njabar moo ci man dara, cat sëñ Abdou Khoudous a ko man. Dama ne bu dee wërsëgu gàtt la, boo ko seetee mu faj ko. Bayre moo ci man, kaaraange nag kenn mënu ko ci, rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara. Listixaar, képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Bu dee fii ci Ndakaaru, demal HLM Grand Yoff, boo fa demee mu faj la ci lu wóor, ci lu yomb.
Yow mi nekk bitim réew, bëgg ay kayit mu jafe la lool, loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëñ Abdou Khoudoss Faye amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 254 16 89. Sëriñ Abdou Khoudoss Faye nag, ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def, ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon, dara changé wul. Loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def, mën ko lool. Ak seen cabine sëriñ Abdou Khoudoss Faye, seen aajo yëpp ay faju. Yàlla Lalla amoon na lu ko bett lool ak tiitaange gu rëy bi mu fekkee doomam bu jigéen bi nga xam ne mooy Aji mu ndaw daanu ci suufu lalam, jaaxaan, talal ay loxoom, xulli bëtam, waaye gémmiñ gi di fuur. Mu xool ca wet ga, gis ne tableau comprimé boo xam ne dañ ko fa dencoon te du comprimé bu mu war a naan, mu jël ko naan ci lu bari. Te Aji mu ndaw jàng na, xam na ne comprimé bi bu ci naanee overdose mën na ko indil jafe-jafe, ndax doon tante ngir xaru. Noonu Aji mu ndaw nag xaroo, wante malheureusement, maanaam xaru na waaye deewul. Habib dafa daal di daw ñëw. Bi mu déggee yuuxu yi, kër gi ñëpp daw génn. Bi Habib ñëwee rek, dafa daal di gaawante rek sëgg ci dënn xale bi, déglu ko, gis muy respiré wu, di nooyi tuuti. Mu ne: "Gaaw leen, gaaw leen!" Daal di jël téléphone am, woo ambulance. Ndax lan? Ndax xam na ne xale bi deewul. Kon balaa ñu fay ne di laajte lu xew ak lan moo xew, moom gaawantu na woo ambulance. Avant ambulance di ñëw, dugal na xale bi ci oto bi ba ñu dajeek ambulance bi, yeb ko ci ngir yëbbu ko fa nga xam ne mooy ci hôpital bi. Waaye taxaw dafa am solo lool. Ndax noonu lañu taxawoo Aji mu ndaw ci hôpital bi, médecin yi di dem di ñëw. Ci diir bu gàtt, Habib daal di génn wax ka nga xam ne moom mooy Lalla ak Pape. Boobu sax ka nga xam ne mooy may itam ma nga fa woon. Mennam Ndumbe kese moo ñëwul, te Ndumbe dafay ténj ji, boroom këram mënta génn. Waaye bi coow la amee, dagg na lim doon def, ñëw xool. Jaaxle woon na itam. Waaye bi xale bi ñëwee hôpital, Habib xamal leen ne leen: "Alhamdulilah, gars yi sauvé nañ ko ba moo ngi noyyi normal." Defal nañ ko perfusion, jox ko produit boo xam ne daf koy naan, médicament boo xam ne dina raxas biir bi ci comprimé yu bon yooyu mu doon naan. Wax ko ne ko comprimé yi mënu koo rey, mais daf koy à l'aise loo, maanaam mën na koo xëmloo wala mu miirloo ko. Moo tax ngeen gis ko ci étape bi mu crise loo ko, mais deewul, deful dara, moo ngi dund, amul benn jafe-jafe. Noonu seen xel yi daal di dal nag, ñu daal di toog. Lalla nag dëgg mu jaaxle lool, am itam kersa gu mat sëkk nag, ndax xam na ne fi mu ne nii mbir yi moom léegi mu leer, léegi ñëpp xam li xew. Waaye tamit mu xam ne itam am na ci part de responsable, ndax ni mu doon comporté ak doomam ci la bokk. Ndax bi ndogal bi dalee doomam, waroon naa xool neneen nu mu comporté ak moom, pas mu koy gëdd, di ko harceler, di ko indil ay jafe-jafe. Lalla nag jàpp na ne loolu moo naqare xale bi ba xale bi doon def tentative de suicide, maanaam doon jéem a xaru. Finalement sunu borom suturaal na ko ba xaruwul, ba deewul bokk. Waaye Pape am lu ko naqari lool nag, triste lool, wax jabar ji Lalla ne ko: "Mbir yi nañ ci raxasu ba set wicc, bëggatuma nga wax ci wala nga dugg ci, ndax yow da nga ëppal." Noonu nag Pape daal di jéngu nag ne ko: "Lalla, man sama doom bu jigéen bii moom képp laa am ci doom bu jigéen. Léegi nag duma la seetaan nga koy rey ci samay loxo. Lii am am na ba pare, nañ xam ne ndogalub Yàlla la, ñu jéem koo téye te fat ko, sunu doom la."
Waaye nag bu xale bi dee woon tey, ñun lan la ñuy wax? Lalla daal di sëgg am kersa lool nag. Aji mu ndaw nag nekk na ci hôpital boobu, def fa 2 ba 3 fan. Bi mu ximmilikoo di noyyi, yëg ne moom moo ngi dund ba léegi, dafa am lu ko naqari lool, ndax dafa mel ni moom aji mu ndaw dee sax daf ko gënaloon dund. La tax mooy li muy sentir ci xolam, moom rekk moo ko xam, ndax mbiru ëmb boobu defoon na ko kersa ak gàcce gu rëy. Mbir yi nag compliqué woon lool. Ndumbe jël téléphone am woo Pape, laaj ko ne ko: "Ana aji, ba def dara?" Mu ne ko: "Alhamdulilah, aji fi mu toll nii moom féex na, tane na." Mu ne: "Ah, man de Pape damaa jaaxle, man de maa ngi doon bëgg sax woo la waxtaan ak yow, ndax sama càmmeñ nga, vraiment yow sama borom kër nga, waaye sama càmmeñ laa la jàppee. Waaye yow lan moo xew? Ndax man damaa gis Lalla sax ñëwatul, gisatuma ko. Ma gis bi ngeen demee hôpital, xale bi tawat, ngeen yóbbu ko ba ñëw, tekk tekkaaral ngeen def, kenn waxul dara lu xew, ba man may jaaxle woon sax après lii am." Pape nag jaaxle, xam ne nag mbir mi jaratul nëbb. Mu ne ko: "Yow sama jigéen nga, dañoo ne ci hôpital bi, waaye bu ma ñëwee dinañ toog waxtaan, ma expliquer la lépp incha Allah." Ndumbe ne ko: "Kon baax na, man de jaaxle naa trop, waaye comme que xale bi mucc na rek, alhamdulilah, tiitoon naa lool." Noonu Ndumbe daal di wax doom ji Cheikh, fekk Cheikh a ngi ci wet gi, moom it jaaxle woon lool. Mu ne ko: "Alhamdulilah, xale bi de mucc na, deful dara." Cheikh ne ko: "Kon alhamdulilah." Noonu la ko waa kër gi ñëpp yëgee, ba ci ki nga xam ne mooy frère am, ñu bokk ndey ak baay, muy Jibi mu ndaw. Moom itam bi mu yëgee ne aji mu ndaw mucc na, dafa sant Yàlla, waaye moom it jaaxle woon na lool ndax xamut lan moo xew, ndeysaan. Noonu nag bi nga xamee ne def nañu ab diir ca hôpital boobu ba aji mu ndaw daal di tane, daal di wér pileng, papa ji ak yaay ji ñëw nañu fi mu nekk, waxtaan ak moom, neexal ko. Aji di jooy rek. Ki nga xam ne moom mooy Pape ne ko: "Léegi ñun dootuñu la sonal ci dara, dootuñu la itam laaj dara, nañu la bàyyi ci sa sago. Duñu la forcer benn yoon, duñu la laaj itam kan moo la ëmbal di la ci sonal. Waaye nag xanaa ñun say nawle lañ, te itam bëgg nañ la lool, lépp lu war ci yow def nañ ko, jàngal nañ la, yar nañ la. Léegi xanaa dooñu gàcceel sunu biiri nawle? Xanaa boo amee doom dinañu xam kan mooy baayam. Xanaa dina am ku la ñëw laaxaan si wane ne moom la Yàlla dogal lii dal li dox sa diggante ak moom, mu ñaan la ngir nga nekk soxnaam." Daal di koy expliquer détail yépp, ne ko: "Léegi nag xanaa kon di nga gëmm nag wax ñu dëgg ji, saa boo xamee ne dem nga ba jekk balaa Yàlla di la defal jàmm." Aji mu ndaw daal di ne ceel rek, di jooy rek. Pape daal di wax soxna si ne ko: "Bàyyi ko, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Léegi mën nga préparer, ñoo ñëw dem kër ga. Léegi gars yi bàyyi nañ la pour nga génn." Noonu la aji àndee ñoom daal di ñëw ci kër gi, te ñu néegam nag nangootu la génn, waaye léegi dañ koy neexal, kenn forceetu ko ci dara nag. Lépp loo xam ne bagage la bu ko mën a xaruloo wala bu ko mën a indil jafe-jafe rek, dañ koo jëlee ca néeg ba. Waaye Habib moom daaw fa jug. Aji da ko def comme doomam bu mu jur, def ko comme xaritam. Fu mu toll mu Habib moo ngi toog ci wetam di waxtaan ak moom, léeg-léeg mu kafanteeg moom, tooñ ko sax ba reeloo ko ngir génn stress bi nekk ci moom, ndeysaan. Habib fu mu toll itam muy wax ak Pape ak ki nga xam ne moom mooy jabar ji Lalla, ngir ñu def fa attention ak nànk ci xale bi, di xool li nga xam ne mooy bëgg-bëggam te bañ koo forcer ci dara, bàyyi ko rek. Xëy na li ñu bëgg mën nañ ko am te duñ ko amee ak xët-xët, ndax loolu stratégie la. Noonu nag la mbir yi demee woon. Waaye kër gi jaaxle nañ trop bi nga xamee ne moom Pape bi mu ñëwee bësante na ak xolam, dem gis Lalla, waxtaan ak moom, gis Ndumbe boog waxtaan ak moom, xamal ko ne ko: "Ah, mbir dafa am ci kër gi, ndax sa doom ji di aji dafa ëmb." Ndumbe ne ko: "Lay wax nii?" Mu ne ko: "Waaw, ba fii ñuy waxee de nangu ñoo wax kan moo ko ëmbal." Ndumbe nag tiit na, ñëpp jaaxle nañ, ndax ku ne yaa ngi xalaat ku mu war a doon, ba xam sa doom la wala. Mbir yi nag compliqué woon lool nag. Noonu nag ñu woyal seen nekkin ci wërum Fatima, di wër Fatima fan la nekk. Problème boobu li muy métti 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 teewul may itam bu xelam ne yar ci Fatima rek day tiit, ndax ki nga xam ne mooy aji mu ndaw mi ne ci kër gi di dund, ñu koy gis mu ne ci wetu papaam ak yaayam, moom la ndogal bi mën a dal te kenn xamul kan moo ko teg. Rawatina nag Fatima mi nga xam ne moom ma nga ca àll ba, kenn gisu ko, kenn xamul fu mu nekk ak ci lu mu nekk. Loolu nag tax na may dañul di jooy benn yoon, fu mu toll rek ndeysaan rongañam du fer. Nga xam ne nekkinam ci kër gi sax dafa mujjoon xat ci moom. Su ayee léeg-léeg jànq bi mooy ñëw jàppale ko ñu togg, waaye jamono yooyu moo ngi dem di ñëw nekk ci activité am, waaye liggéey médecin bi daf ko arrêté. Ni ko doon itam Pape dafa arrêté liggéey bi moom it ne ci kër gi.
Noonu itam bàjjan Fati bi mu yëgee li xew ci aji mu ndaw, ñëw na seet si ko, waxtaan ak moom, gis ko, laaj ko lan moo xew. Aji nangu la wax bàjjan dara, waaye teewul dafa rus bàjjan. Bàjjan ne ko: li ma lay dénk lenn rekk la, yow gor nga, doomu gor nga, te sa yaay ak sa baay ji say nawle lañ, te wax dëgg sonn nañ ci yow, lu war ci yow def nañ ko. Kon nag waroo leen rusloo waxtu wi, te fii kër gu mag la, te say nawle nga fi nekkal. Fatima mii réer di sama turandoo, moog yow képp laa yemale ak sama doom bi nga xam ne mooy Ibrahima. Yàlla xam na ne Fatima un jour mën na feeñ, ñu gis ko, ñu teg ko ci ëtt bi fii di ko muur ngir mu dem sëyi. Su boobaa yow dana nekk gàcce ci yow lool su fekkente ne dañ laa ëmbal te nangoo wax kan mooy sa bàyyi doom. Ak googu sa doom bu màggee laaj la kan mooy baayam, loo koy wax? Fële nga gëmm bësante ak sa xol ngir wax li nga xam ne mooy dëgg bi. Noonu bàjjan Fatima nag wax ji mu wax ak aji mu ndaw moomu frappé na ko, ndax aji xam na bàjjan Fatima ci dëgg, gisu ko ci jikko ju saw, gisu ko ci parparloo, te miinu ko, ndax koo dëkkal ñaare danga koy miin, waaye jàmbur bu ne ci biti te see mbokk tey sa mbokk, soo ko gisee di nga am cër boo koy jox, ndax dëkkoo leen. Tax na nag cëram ci bàjjan Fatima gën a yokk. Moom xale bi mu daal di wax bàjjan ne ko: waaw, baax na, léegi man sax décidé naa incha allah ma wax dëgg bi sama papa ak sama yaay. Bàjjan ne ko: waaw kay, defal loolu, jërëjëf, jërëjëf aji, defal loolu. Bu ko defee ñoom dinañ mën a dem wax lépp ngir lépp mën a defaru, ndax nag àdduna lépp loo gis rek dañ koy waxtaanee, ak nu mën a demee rek dañ koy waxtaanee. Noonu ki nga xam ne moom mooy aji mu ndaw daal ne ko: baax na bàjjan, jërëjëf. Bàjjan ndeysaan daal di waxtaan ak moom, defal ko, delluwaat ci activité am. Noonu nag la aji mu ndaw daal di ñëwee, daal di gis ki nga xam ne mooy yaayam ak papaam, fekk leen ñu toog, mu ñëw toog seen biir. Ñoom nag bi ñu gisee aji déplacé wu ñëw toog ci ñoom, dañoo kontaan, ndax aji da doon tëju rek, du génn du dem fenn. Waaye comme aji ci boppam moom moo génnal boppam ñëw ba ci seen biir toog fa, ah loolu xel mu dal la, ñu daal di sant Yàlla. Ne ko: waaw yaay boo, yaa ngi toog? Ne ko: waaw, maa ngi toog. Man de papa damaa ñëwoon pour waxtaan ak yéen rek. Ñoom ñu daal di kontaan nag. Ñu ne ko ah, mu ne ko waaw, dëgg bi daal laa leen bëgg a wax. Waaye wax boobu mu wax sedd na xolu Lalla lool ak ki nga xam ne mooy pap. Poids bi nekkoon ci seen yaram bi ak seen xol bi commencé wàññeeku, maanaam ñu gën a woyof nag, ndax xam dëgg gi rek lañ bëgg. Ay ne bu ngeen gisee boobu ba léegi waxuma leen dara, damay ragal ay problème di am, surtout ci famille bi, maanaam famille bi lay ragal problème am ci. Loolu nag moo tax, wante man pare naa ngir wax leen dëgg bi. Noonu Pape ne ko: bul ci ragal dara, même bu dee mbokk ak ku mën a doon, wax ñu dëgg bi, ndax mooy tax ñu xam ko. Bu ñu ko xamee lépp mën a saafaraw, ñu mën koo régler. Aji neen waaw, Mor moo ma ëmbal. Noonu ki nga xam ne mooy Lalla daal di ree, daal di xaqataay, aji daal di koy xool. Noonu Pape ne ko: Mor? Aji ne ko: waa papa, Mor moo ma ëmbal. Mu ne ko: Mor mi ne ci prison bi nga xam ne def na fa diir, te Mor moomu bi mu fi jógee léegi est-ce que matul weer sax, jege na ko de. Lalla ne loolu kay ma jaaxal, Mor te Mor kañ la amee fit woowu, ak Mor kañ ngeen seq dara, naka jekk lii sama xel doon na ci tey. Noonu ki nga xam ne mooy Pape ne ko: wallaay même man kay seen complice bi ñu complice ñoom ñaar, maanaam déggoo bi ñu déggoo jaaxaloon na ma, ndax lu mel nii doon naa ko xalaat. Man Mor moom naka jekk sama xel xalaatoon na ko tukki cam. Noonu ki nga xam ne mooy Lalla automatiquement mu jàpp ne Mor la, gëm loolu ci xolam. Niki noonu ki nga xam ne itam moom mooy Pape. Ñu ne waa léegi nan la ñuy def nag? Man daal xam nu ngeen def, waaye comme dëgg bi ngeen bëggoon xam daal, Mor moo ma ëmbal. Noonu Pape daal di xalaat bu mu yàgg ne ko: ah lan la Mor bon na de. Lalla ne ko: ah Mor kay bett na ma, Mor kay ndekete lii tax ñu tëj ko prison. Mor mbirum Fatima bi sax xam naa ne loxoom setu ci. Kii kay ndekete moom baaxul moom, ni yaayam ak baayam baaxee ak moom ni mu mel, ah Mor de nangam nangam. Ki nga xam ne nag moom mooy Pape nag dal di jaaxle lool nag, dal di dëgg mu nag. Noonu ay rongañam tàmbalee génn. Noonu ki nga xam ne mooy Lalla ne ko: ah Pape, lan la? Mu ne ko: bilaay dinaa jooy, xam nga rek Mor sama doomu mbokk la, xam nga su demee bay tëdd ak sama doom loolu ñaaw na. Ñoom ñi xale yi lii waru woon nekk seen xel, dañoo war a soriwante.
Gis nga bi ma gisee Mor ak ki nga xam ne mooy Fati, mooy aji mi jegewante, dama leen xàjjale. Li tax ma def ko man xam naa ko, parce que góor ak jigéen fu ñu wetee seytaane daf leen di yomb. Daal di commencé jooy nag, am lu ko naqari lool ci biir xolam ndeysaan. Mu ne baax na, dinaa gis Ndumbe waxtaan ak moom. Man de xaw ma lii nu ma ko mën a waxee Ndumbe sax. Noonu nag Lalla ne ko mënoon yow doo wax ak Ndumbe dara, man mii ngay bàyyi, man may jigéen en tant que jigéen ak moroomu jigéenam, ma dem waxtaan ak Ndumbe. Pape ne waaw kay, loolu ma gënal sax, man am naa kersa jàkkaarloog Ndumbe di ko wax lii. Yow demal nga wax ko Ndumbe, loolu Ndumbe wax rek après nga wax ma. Noonu ki nga xam ne moom mooy Pape daal di dem gis Habib waxtaan ak moom. Habib ne ko ah Mor, mu ne ko waaw Mor lañ wax de. Habib daal di ne ah doy na waar de, doy na waar de, léegi luy solution? Mu ne ko ah Lalla de léegi la jógee sama néeg, nee na ma ngay dem waxtaani ji ak ki nga xam ne moom mooy Ndumbe, ma ngi dem waxtaani ji ak Ndumbe. Su waxtaanee ak Ndumbe daal moom après ñu xool solution rek. Pape ne seet tet tet tet, Habib boog daal dina seet lii de yéeme na. Habib nag jaaxle lool nag, ndax xam na ne problème commencé naa am ci kër gi nag. Seet. Waaye ki nga xam ne moom mooy Lalla, bi mu demee waxtaan ak Ndumbe wax ko mbir mi, Ndumbe dafa mer lool, ne ko waxoo leen dëgg, da ngeen di fen. Lalla ne ko Ndumbe loolu nga may wax? Mu ne ko loolu laa lay wax, sama doom Mor du def jëf ju ñaaw jooju, aji rakkam la, du ko def loolu. Xam ne Mor ah da ngeen xam ne daal Mor a ngi prison rek ngeen bëgg a profité bëgg koo takkal seen doom bu taxawaaloo bu ëmb ngeen bëgg ko jiiñ Mor, loolu mënta nekk. Noonu nag Ndumbe daal di Lalla daal di mer nag, ne ko Ndumbe naka cekk xamoon naa ne lii ngay wax, yow Ndumbe doo ku baax nangam. Ñoom ñaar nag ñuy coow, coow li bari nag. Habib ak Pape daal di ñëw arrangé. Suur boobu Pape jooy na fa jooy métti, ndax li tax mu jooy nee na Papa Jibi ni meloon ak moom, tey jii jabaram di xuloog jabaru Papa Jibi, doomu Papa Jibi ëmbal doomam, loolu daal métti na ko trop, naqari na xolam. Nga xam ne Pape affaire bi da koo jàpp daf ko stress ndeysaan. Habib itam am lu ko naqari lool nag ak jaaxle lool. Moom ak May dem nañu wooye bàjjan Faati mu ñëw, ñoom ñëpp ñu dajee di arrangé. Coow li nag bari woon loolu, duggal génnal. Ndumbe ci tenj mi ci la daal di jugee dagg lim doon def. Nga xam ne gars yi wax nañ ba sonn, mu daal di jug ne dina dem li nga xam ne mooy ci yoon ngir li ñuy taqal doomam daal mu leer. Noonu ki nga xam ne moom mooy Ndumbe fexe na ba dem police gisante ak doomam bi nga xam ne mooy Mor ci visite. Nga xam ne bi moom bu daan dem daawuñu nangu ñu gis Mor, waaye comme Mor defeere nañ ko léegi prison la nekk, pour gis ko day yomb, nekkatul loxo police. Bu dem ca prison ba fexe ba dem visite gisante ak Mor. Mu gisante ak Mor nag, mu profité ci temps bi mu am xamal ko ne ko nag aji mu ndaw dafa ëmb, waaye yow la ko jiiñ. Bi mu waxee loolu rek Mor tiit ne ko ëmb. Noonu ki nga xam ne moom mooy Lalla mooy Ndumbe daal di ne waaw dafa ëmb de. Ah Mor mbaa siqoo leen woon dara yéen ñaar? Noonu Mor daal di sëgg ba mu yàgg mu xalaat xalaat daal di ne ko aji mu ndaw ëmbalu ma ko de. Yaay li ma la mën a wax daal bu dee bëgg nga dégg dëgg, man ëmbalu ma ko. Noonu Lalla ne ko waaw kay lii laa mën a dégg, yow doonoo ci dara, incha allahu rabbi la diis la ma policier bi wax ne ci la procureur bi di woo laaj la, amaana dinañ la bàyyi ndax man jël naa avocat, lu ma mën maa ngi koy def, maa ngi ñaan, maa ngi def lépp ak li xew yépp, sa wayjur faatu sa ginnaaw yi xew yépp ñu bëgg laa indi jafe-jafe bi, incha allah rabbi bu la Yàlla génnee fii lépp dina leer. Noonu nag coow li bari da kër gi xàjjaloo am nag, Ndumbe ak Lalla tuddantewu tuñu. Waaw, ki nga xam ne mooy aji mu ndaw itam commencé nag di xaw a soulagé wu nag, di xaw a féex, comme léegi daal libéré wu na, wax na ki ko ëmbal, xelam dal na. Waaye jamono yooyu xale yi ci kër gi ñëpp a stress, Cheikh dafa stress, waaye rawatina Jibi mu ndaw bi nga xam ne moo ko aji mu ndaw ñoo bokk ndey ak baay. Moom ndeysaan état bi papaam nekk ci la nekk, moom daanaka lekk bu baax sax mënatu ko. Waaye daal diir bu gàtt lañu ci teg, ki nga xam ne mooy Mor ñu daal di koy libéré, waaye liberté provisoire lañ ko jox, maanaam bàyyiwuñu ko, bàyyi négandiku rek lañ ko bàyyi. Teewul saa bu ko yoon soxlaa danañ ko jël si waat ndax enquête bi jeexagul. Noonu nag li gën a bizarre ci biir bi te gën ci yéemi mooy bi ñu bàyyee Mor dañoo jàppaat Serif, ndax Serif tamit moom bàyyiwuñ ko woon, liberté provisoire la am, dañu ko bàyyi woon rek bàyyi bi négandiku. Bi ñu bàyyee Mor rek dañoo jàppaat Serif. Affaire yi nag compliqué lool nag, nga xam ne moom inspecteur bi nga xam ne moo yor enquête bi kenn mënul comprendre li muy def. Dañ naan waa kii xanaa daa xamul li muy def, fekk boobu dafa am ay stratégie yu mu nekk di doxal, ndax ku ci nekk téye na la ba laaj la ay question yu bari nga wax ko li mu bëgg xam lépp.
Mor nag bi mu ñibbisee moom naqar la ñibbisee ak stress, ndax fekk na papaam génn àdduna ci ginnaawam, mu jooy ko, waaye fekk na problème ci kër gi, ñu jiiñ ko ëmb. Loolu nag métti ko lool. Fekk boobu yaay ji Ndumbe ruux na ko, sol ko sol ci prison ba fees. Bi mu nekkee ci prison bi, tax na bi Mor ñëwee dafa daal di jubali fi nga xam ne mooy nekk pap, di wane ne léegi góor la. Dafa dem daal di nuyu pap, nuyu ki nga xam ne mooy Lalla, ñu fay ko fay bu gàtt. Mu dugg ne ki nga xam ne mooy aji mu ndaw, fekk ko mu toog. Mu ne ko: "Aji, aji, yow man maa la ëmbal?" Aji mu ndaw xool ko daal di sëgg. Mu ne ko: "Waxal, man maa la ëmbal?" Aji ne ko: "Waaw, ndax liñ doon seq man ak yow ñoo ko doon seq." Noonu ki nga xam ne mooy Mor daal di ree, ne ko: "Man d'accord naa de, seq nañ man ak yow, d'accord naa, te loolu jógeewul ci man, ci yow la jógee. Waaye aji, yow xam nga ne man ëmbalu ma la, xam nga bu baax li ma lay wax, ndax aji bi Fatima réeree laa gëj seq ak yow boobu ak léegi ñaata temps la, te sa ëmb bi sama yaay nee na ma benn weer la def, te fàttalikul avant may dem prison rek gis nga règle ba nga toog di ma ko wax naan man gis naa sama règle. Fii moom sant naa Yàlla, ndax lañ doon seq ëmb laa doon ragal mu am ci, te Yàlla dogal na sutura, gis naa sama règle, kon ëmb ma. Kon lan moo tax yow nga taxaw ne man maa la ëmbal?" Aji mu ndaw daal di sëgg ne ko: "Li ngay wax dara du ci dëgg, da ngay sos, yaa ma ëmbal." Ñuy coow nag ba paap ak ki nga xam ne moom mooy Lalla daal di génn. Coow li bari, Ndumbe dégg ko ba mujj gi ci loxoy yoon lañ mujjee. Ndumbe ci boppam moo porté affaire yëbbu ko ci loxoy yoon. Yoon nag daal di digle ne accusation boobu ñu accusé xale bi, comme nañ ko tuumaal te defuñu ko, nañu def li nga xam ne mooy test, maanaam test ADN, xool ëmb ndaw si ak ADN ki nga xam ne mooy Mor, ndax dëggantaan Mor ko ëmbal wala déet. Nga xam ne foofu la ñu mujjee. Habib nag tere na leen ba sonn ne bu leen def loolu, nañ ko waxtaanee suñu biir, waaye kenn nanguwul a jël défaut bi teg ko ci sa kaw. Maanaam aji mu ndaw moom taxaw na fi mu taxaw ne Mor ko ëmbal, moo taxaw fi mu taxaw ne ëmbalu ko. Ku ci nekk say waajur ànd ak yow faral la. Cheikh moom am lu ko naqari lool ci ni kër gi di doxee, dafay jooy guddi di jooy ngoon. Nga xam ne daal bi nga xamee ne dem nañ hôpital, te ba ñuy dem ki nga xam ne mooy aji dafa ànd ak yaayam ak papaam, Mor itam ànd ak ki nga xam ne mooy yaayam kese. Ñu dem, médecin yi daal di xool seen ADN yi, may leen nag une semaine ngir résultat yi génn. Waaye doyoon na waar lool nag, ndeysaan, ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñu yemale épisode 21 bi, ñu jox leen dig daje épisode 22 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.